Nee nañu mooy dafa am ay xibaar yu jib di wax ne moom président Macky Sall dafa am 1 milliard de dollars boo xam ne da koo denc ci benn compte bancaire am bu nekk ci bitim réew. Tuuma yooyee la bëgg mu leer, dafa bëgg ragub deram, moo tax mu porter plainte contre X. Lii Quotidien nañu compte bu ñuy wax, nee nañu ma nga ca banque bu nekk ca Singapour, ñu naan ko HSBC. Tuuma yi rëy gu mu rëy moo tax président de la République ba wane stop. Maître Antoine Veil di avocat moom Macky Sall di ñu wax ci journal bi ne client bi de Macky Sall nee na lii du ko bàyyi mu jàll ndax lu ëpp tuuru. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi fi woon di Macky Sall dafa sonn, dafa tay, dafa dàcc ci tuuma yi teg ci ndoddam, moo tax mu taxaw temm ci lijjanti ko. Këmu yor ba tax mu plainte ko di X, Vox Populi nee nañu li mu koy toppee mooy faux, usage de faux, diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Nouvelle mën a tekki ci tubaab ay xibaar. Ñaara ngi ci yu jóge ci premier ministre Ousmane Sonko, journal yi xëy nañu ko. Bokk ci Walf Quotidien mi dikk ak ñun ci assainir gi premier ministre Ousmane Sonko ne moom la ñu bëgg ci administration réew mi. Bokk ne ci journal Vox Populi mi dikk ak ñun ci matuwaay yi mu wax ne danañ ko jël jëmee ci wàllu kaaraange ci tali bi. Déclaration politique générale am bi mu war a def àjjuma ji di ñëw, enquête dina kay li mu ci gisagum mooy Sonko face à Sonko. Li tax yéenekaay bi nee nañu mi ngi war a dem def ji ab déclaration politique générale ci jamono joo xam ne réew mi ak waa bitim réew bari nañu koy sikkimu ngir bëgg a xam ana lan lay indi ne saafara ci wàllu emploi, ci wàllu immigration, ci wàllu fiscalité sociale bi, ba ci wàllu économie bi di koom-koom gi. Koom-koom gi ak ni mu gàll gosee ci réew mi, la Sénégal gis na ne moo nar a xajamal feetu fin d'année. Journal Tribune ne ko te muy lu wér, ndóol ak ñàkk gu tar gi askan wi di dund moo nar a yàq feetu fin d'année yi. Année bi bés bu ca mujj di 31 décembre, Le Quotidien nee nañu ci la waa Cour des comptes war a publier seen rapport bi ñu bari di xaar. Yéen kay bi dolli ci dañu xibaar na ñoom waa Cour des comptes bëggoon nañu publier seen rapport bi, waaye gouvernement bi moo ne nañu ko bàyyi bala 31 décembre ñu soog koy def. Li ñuy bañ mooy mu nëbbu déclaration politique générale bi Ousmane Sonko war a def. Ñu def demi tour dem ci L'Observateur, xooli xibaar bu yéeme bi mu xëyee. Yëral xët mu njëkk journal bi. Waa cybersécurité ñoo feeñal lu doy waar lu doon am ca Ngor Almadi. Yéenekaay bi nañu benn waay bu ñu naan Es Diallo moo yoroon ay appartement meublé, doon ko luye ay jigéen ki góor daan fa dem doon siim seen maringaañ. Ndekete ci appartement yi, chambre bu ca nekk moom waa ji dafaa def caméra, boo fa duggee lépp loo fay def moom waa ji da ko doon gis. 100 vidéo ak lu teg waa cybersécurité fekk nañu ko ci moom. Vidéo yi nag, L'Observateur ne nañu bu ci gën a day waar sa morom nga ne bii la.